Yow sa bopp victime nga ci. Parce que récemment, ça fait juste quelques jours, la ñu gis Ahmed Khalifa Niass daal di génn traité la de terroriste, wax ay baat yu xaw a doy waar ñi nga xam ne mooy imam Bukhari ak ñeneen ñi. Dafa mel ni ba nga ko yëgee metti na la ba am na ñu ne dafa yónnee délégation mu ñëw ci sa kër. Est-ce que mën nga revenir ci fait yooyu?
Waaw, si Ahmad day àlla kulli haal sunu mag la. Dégg naa ko sax mu ne sama baay seen taalibe baay la, wax na dëgg. Waaw, taalibe Cheikh Maam Khalifa la. Ñun ñii bi ñuy nekk ay tuut tànk, téere yi njëkk lii da caa bokk ay téere Maam Khalifa Niass. Ndax kàggu góor gi dafa bëri woon ay téere yoo xam ne moom nga Maam Khalifa Niass moo ko bind. Kon loolu bu ko waxee wax na dëgg. Sunu waajur taalibe papaam la. Nee na it ñun taalibeem lañ, waaye nag ala kulli haal jàngalul ma dara nag. Xam naa dafa juum. Taalibe da nga koy jàngal. Waaw, taalibe moom da nga koy jàngal comme na baayam defoon. Baayam nag mujaahid la woon. Waaw, Maam Khalifa. Cheikh Abdoulaye Niass ma ko meññi mu joon na génn réew mii.
Bëgg a dem Gàmbi.
Dem Gàmbi. Ngir lan? Bañ a bokk ak tubaab bi aw rëdd. Waaw, loolu laa taxoon suñ bàyyi toppoon baayam. Bu ko defee àla kulli haal moom bu ñu qualifié terroriste.
Ba nga ko déggee dala la def?
Dara yëngalu ma sax.
Mais yónnee, mais d'accord nga ni yónnee na délégation.
Waaw, yónnee na fa délégation. Délégation ba nag man la mu wax laa xam. Benn jàngalekatu alxuraan bu mag la, yaakaar naa mu ngi tudd Serigne Abdou Niang. Ànd na fa ak benn doomam boo xam ne doomu jiitleem la. Ba ñëwee it góor ga wax ju rafet la wax, wane ne ci ndigalul Ahmed Khalifa lañ fi ñëwee. Man waxuma ak Ahmed Khalifa, d'après li ma góor gi wax mooy loolu, ndax dégg na ne ñun, man mii di wax ak yow, dama interprété waxam nu bokkut ak la mu wax. Ma tegal góor gi ne ko man de lii laa dégg, mën naa am kon su fekkee wax bii dañ ko soppee na dem wal fajiri, xam naa ne foofu lañ ko soppee.
Wax bi ngay wax mooy moom la traité de terroriste wala kàddu yu mu teg imam Bukhari ak ñeneen.
Bukhari yu Muslim exactement yooyu la.
Waaye lan la exactement?
Ah
lan la?
Bukhari li mu ci wax naka nga ko jàngatee?
Émission
bi fii la woon.
Loolu fii la Loolu moom ci delluwaat ak kàddu yi, maanaam kàddu yi ñàkk teggin mun nañ ko jàppee noonu.
Ah, fii la toog.
Li ñu bind seen téere ay fen la.
Waaw, loolu
la. Waaw, loolu bañ ko tegalee góor ga daf ne hu, ma ne ko exactement lii la wax. Kon ñun biñ koy tontu ci base bi lañ ko tontoo. Ahmad nag ñun dañ koy jàppee comme mag moom. Man waxuma la Ahmad, waaye beneen jullit bu gën a faree ndaw, Aliyu ndaw sax, jullit ba gën a faree ndaw ci jullit ña, ñun bu ñu saaga woon yëgaluñ ko suñu yaram. Ndax ku toll ni Buxaari yu ak Muslim, ku leen mën a traité yenn kàddu yi, waaye mën nga war a traité Aliyu ndaw yenn kàddu yi, loolu ñun.
Mais imam, est-ce que question boobu wooy yaa ngi koy woyofal, est-ce que mënta taal réew? Parce que gis nañ ne bi question boobu juddoo, communauté salafiste yëpp ñoom tamit wane nañ seen mécontentement. Parce que loolu aussi ku tal ni Bukhari ak Muslim nga taxaw ci plateau ne ñoom li ñuy mës a def yëpp du dëgg. Loolu je pense que ne tey offense boobu tamit, est-ce que bu ñu ko woyofalee rek mënu jur leneen?
Oustaz Mor sax Mor Kébé mu ngi koy woo ci débat contradictoire fii ci Walfadjri sax.
Mais daa mel ni dellu na ci ginnaaw parce que yónnee na délégation jéggalu.
Moom nee na yónneewul.
Non,
moom nee na yónnee
délégation du woon pour jéggalu quoi.
Ah, du pour jéggalu.
Déedéet.
Imam, mën naa xam sa relation ak Ahmed Khalifa Niass?
Man moom mosuma dem kër Khalifa Niass. Ahmed Khalifa Niass. Mosuma koo téléphoné.